Dóobaale, ndax am na lu mu mën ci sixatul jism, muy wér-gu-yaramu doomu aadama?
Ah, bu baax, Mouhamadou Mansour. Xam nga sànq maa ngi lay wax ne nga may wax garab sàngam nan lay garab, ma ne la garab yëpp am njariñ. Garab yi sunu borom daf ko fi wàccee ngir nit ñi di ci lekk, di ci faju, di ci solu, di ci wéree. Xasum doobaal yi bokk na ci xeetu garab yi mën ci wàllu jabet.
Jabet.
Waaw, te gis nga Yàlla, xoolal li muy def, sëñ bi. Booy xool garab yi faj jabet bari na de, te gis nga jabet nu mu bare, mooy wan ni xam-xamu garab dëgg dese nañ ko maîtriser.
Jëfandikoo wuñu ko.
Jëfandikoo wuñ ko, ndax ki dem ba am jabet, nga xam ni pancréas bi li mu war a liggéey ci insuline liggéeyatu ko.
Liggéeyatu ko.
Taux de sucre bi, muy taux de glycémie bi, yéeg ci li ëpp li ko yaram bi di doyee. Jaxasoog deret ji bokk na moo loolu mooy maladie cardiovasculaire, ndax feebaru deret la. Suukar si, bu fekkee nit ki ñëpp ñoo am suukar seen deret, mais bu fekkee ni suukar soosu dafa ëpp lañ ko doon doyee, bu boobaa dañuy wax ni nit ki dafa am hyperglycémie, maanaam dafa diabétique. Xasum doobaal yi bokk na ci garab yi nga xam ni Sénégal duñ ko utiliser ci jabet, te dara mënu ko ci jabet, parce que am na garab yoo xam ne ni muy wàccee suukar ci deret baax na, waaye parfois dafay brusque, dafay automatique, mën na ko yóbbu ci hypoglycémie sax wala mu faat ko. Mais moom ni muy dindee wàññee suukar ci yaram dafa nekk ak lu jàppandal ci yaramu nit ki, ba nit ki sax du yëg ni moo ngi naan garab. Ba pare dafay régulariser taux bi, mel ni pancréas bi moo ngi liggéey. C'est très important, ndax doobaali gii di xas mi dafa am lu ñu naan phytol boo xam ni yaram bi dafay métaboliser wu nekk acide phytanique. Acide phytanique boobu nga xamal ni moo nekk ci xasum doobaal yi dafay permettre transport, maanaam yóbbu ñu transporter suukar ci glucose bi ak glucokinase bi. Ba pare itam permettre cellule hépatique yi ñu manque, ñu muucu glucose bi nekk ci suukar bi. Moo ngi mel ni tey fii ndox daf fee tuuru, nga jël sa morsa menace màpp ko. Waaw, cellule hépatique yi, xam nga usine chimique la bu garaaw. Acide phytanique bi nag dafay permettre nit ki ku am diabète mu mën a suukar soosu cellule hépatique yi utiliser ko, waaye nag ci da koy muucu.
Xooj, infusion.
Moom am na acide formique bi ma la waxoon ci Gang.
gang.
Am nga noo koy toggee mu dépassé, booy naan rek sa yaram bi xasan. Léegi nga da nga koy naan rek gis ay xasan xasan. Garab gii moom cuune du ko naan, cuune di ko digle, cuune du ko defar. Donte garab la gu amul toxique nag, amul toxique, du def dara ci rein yi, du def dara ci foie yi, mais dafa am acide formique.
Xisal yoo yaram.
Dafay xasan loo yaram bi.